N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk, ñu ngi leen di gërëm ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook mbirum Lamine Diack moom ci boppam. Lamine, gannaaw ba mu nekkee woon résidence surveillée fële ca France 5 at a ngi nii, tey nag la war a ñibbisi fii ci Ndakaaru. Kenn ci ay avocat am sax di maître Simon Ndiaye daal dina dëggal xibaar bi. Ñu ànd ak Cheikh Sidou Sila, sunu ndaw la ca Paris.
Lamine Diack mi nekkoon en résidence surveillée depuis novembre 2015 fii ci France dina ñibbi tey Sénégal. Air France moo koy delloosi. Maître Simon Ndiaye kenn la ci avocat mi. Am naa contentement di leen wax ni Lamine Diack tey altine le 10 mai lay ñibbi Sénégal. Ma fàttali leen ni Lamine Diack dañ ko teroon génne France lu tollu ci 5 at. Daan buñ ko tegoon noonu nag, ñun dañu yaakaar ni jaarul yoon. Loolu moo tax ñu xeex ko ba ñu am tey ndam. Lamine Diack mu ngi sant Yàlla, mais aussi mu ngi jaajëfal Sénégalais yu ko jàppale bi mu amee problème bi, surtout équipe bu Jaraaf. Waaw, ndax waa Jaraaf ñoo versé xaalis bu tax tey justice delloo ko passeport am ba mu mën a ñibbi tey Sénégal. Lamine Diack, 87 ans, tribunal def ko condamné le 20 septembre passé. 2 at la waroon tëdd kaso, waaye tëjuñu ko ndax dafa def appel. Affaire corruption lañ ko doon toppee. Tribunal nee na dafa doon protéger ay athlètes russes yu doon def dopage. Waaye maître Simon Ndiaye nee na xeex bi dina continuer ba ñu setal deram. Ku doon jokkook yéen fii ci Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
Cheikh Si moom mooy jàppal tànk Lamine Diack nag ne ñu du ñu organiser cérémonie ngir rek gàttandu ki fi nekkoon njiital I2AF, ndaxte noonee la ko bëggee. Waaye nag responsable collectif boobule ne ñu fileeg fan yu néew daañu ànd ak AS Jaraaf organiser kii di Lamine Diack benn cérémonie boo xamante ni moom ci boppam dana ko teewee gannaaw bu yegsee Ndakaaru ba noppi ba noppalu. Njiital collectif googule, Najib Lamine Najib Sène, Majib Sène lay wuyoo ci jokkoo beeg Alaaji Njoogu Jéen.
Collectif bi nag, biñ ko créé boobu ba léegi, dañ doon xeex pour Lamine mën a ñibbisi ci Sénégal. Yàlla def na ci sutura, mais comme dafa wax moom ci boppam ni bëggul ku ko teeru, nañ ko bàyyi rek mu ñibbisi tranquillement, ñibbi ci dem nekk ci këram ba jëmmi jamono nag. Bu fekkee mën nañ ko am ci siège kër Jaraaf ak en relation avec Jaraaf le club, Lamine mën a ñëw foofu, nit ñi mën a saafonteeg moom. Waaye comme wax na daal ni dañ ko bëgg mu bàyyi mu reposer, loolu ànd nañ ci ak moom. Ñi ngay ñaan mu egsi ci jàmm, retrouver sa famille, noppalu. Bis bu ko soobee rek nag, incha Allah, ñu organiser benn rencontre bu mag ci kër Jaraaf, mu mën safonte ak mbir mi. Dañ ci kontaan loolu, sant ci Yàlla, ndax bi ñuy def collectif bi yàgg na sax, 5 at a ngi nii ñu def ko di ci xeex. Lu ne def nañ ko nag, def nañu ay conférence, def nañu ay marche, def nañu, jàng nañu ay kaamil, def nañu lu ne daal, def nañu ko pour, def nañu pétition, lu nekk rek pour Lamine mën a ñibbisi. Bi nga xamee nag suñu Borom may nañu liñ doon xeex mu antu, dañ ciy sant suñu Borom bu baax, di ci gërëm Sénégalais yépp nga xam ne nag ñëwoon nañu ànd ak ñun ci combat boobu la.
Mu nekkoon Majib.
People di ab tradipraticien, waaw, fajkatu cosaan ak aada, ku Yàlla may loolu ci wàllum pajum cosaan ak aada, kooku mooy Sëriñ Alaaji Mbaalo. Dana faj lu ca mel ni hémorroïde, góor gu tële, jigéen ji bëgg a am borom kër wala góor gi bëgg a am soxna, yow mi ut mbooloo te bëgg bayre bu saf lool saf sàpp, yow mi bëgg bayre njaay baloo jaay du taxawaalu, yow mi def examen te bëgg cee at mi, ci yow mi bëgg a tukki bitim réew say këy tage tembe, kenn rek moo ma ca doy, kooku mooy Sëriñ Alaaji Mbaalo borom Casamance. Jigéen ji taw am doom moo ma ca doy, kooku mooy ku Yàlla may ba àdduna yëpp daal di ko koy seedeel. Bu ngeen nekkee Sénégal, mën ngeen ko woo ci 77 560 96 46. Bu dee ca Gambie, mën ngeen ko woo ci 00 220 73 91 603. Nga daal di jokkoo ak Sëriñ Alaaji Mbaalo, ka Yàlla may loolu ci wàllum pajum cosaan ak aada. Kii daal du ca kenn te kenn du ca moom. Sénégal yëpp daal di dañu booloo daal di koy nangul la ko Yàlla may. Kii xalimaam du laal suuf, duggal rek génn, sa aajo daal di faju. Ak Sëriñ Alaaji Mbaalo rek, lu waay bëgg lu ne da nga koy am.